أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شيد منار الدين وأعلامه وأظهر للخلق شرائعه وأحكامه وشرح صدور من أراد هدايتهم للإسلام ونور بالعلوم والمعارف الإلهية بصائر ذوي العقول والأفهام. نحمده تعالى ونشكره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهد بذلك لنفسه في كتابه، واستشهد على ذلك بالملائكة الأبرار وأولي العلم الراسخين الأخيار، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى سائر عباد الله الصالحين ونحن معهم أجمعين. Mbokk jullit yi, mu mel ni dellu si nañ ci daara ji, ci jotaayu xam-xam, ci suñu téere maam Cheikh Alhaji Malick, Riyu Zamaan fi mawlidi sayyidi bani Adnaan, gën a siiwe ci Annuniya. Ñu taxawoon ci baytu mata ma daana baxruki min kudurin fa saafin salsalun baxrul amini. Maam mi ngi tëj buntu gazal ba nga xam ni moo nekkoon ca daad. Waaw, yegsi na ci li ko taxoon a jóg, te mooy sangu-sang yi di sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni ko mata ma daana baxruki min kudurin fa saafin salsalun baxrul amini. Mata ma saa boo xam ni daana baxruki sa géej gi aada woona min kudurin ci ay nëx, su ma ci bëggee tànq mu nëx mbaa nga nëxal ko, kon nag bàyyi naa fa sa géej gi fa baxrul amini, kon maa nga jëm ca géej yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ndax géej la goo xam ni saafin aji sell la, aji teey la, aji dal la, salsalun aji neex la, ba boo koy naan ndox mi du taxaw ci sa put. Ñu ni ko kan ngay jubloo wax maam booy? Mu ni nabiyun abqariyun aryaxiyun safiyullahi zu xuluqin bayuni. Nabiyun yonenta ngoog boo xam ni abqariyun aji mat sëkk la ci bépp côté, amul dara lu manqué ci moom. Aryaxiyun yonent la boo xam ni aji rafet jikko la te yaatule ko, jikko ju rafet te yaatu, boo koy xool ci moom, boo ko bëggee gis demal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Safiyullahi mooy tànneefu Yàlla, mooy sellug Yàlla. Zu xuluqin di boroom jikko bayunin ju yaatu, maanaam jikko yaatu, boo ko bëggee gis bëgg a xam mooy kan, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy tolloog bayit ba mu waxoon ci xilaas: min kulli wasfin xamidin xaaza afala tafdilin rajaul baraya yowma muzdaxami. Jikko yu baax yépp boo ci làmb rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làq na ci afala tafdil, mooy moo ko gënle, moo ko gënle. Huwa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al irniinu mooy sang bu tedd bi ci xeetam, nga xam moo gën a tedd ci aw xeetam, nekk sangu xeetam. Irniinul baraya moom la Yàlla jëkk a sàkk ci mbindeef yi. Gis nga ñaari irniina ngoog, waaye bokkuñu li ñuy firi. Bu jëkk mooy sang bu tedd, as-sayyidu sharifu fi qawmihi. Irniinul baraya mooy awwalul xalq, moom la Yàlla jëkk a bind. Sabixul wajhi aji leer ji kanam. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foo ko fekk xar kanam ba day leer nañ. Waaw, moo tax mu aabu foofu subx, xam nga suba day leer, suba teel gi, moo tax mu ni sabix ala wazni fail. Zu xalqin xasini, borom bind bu rafet la, borom taar la moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, boo ko xoolee rek lépp luy taar da nga fekk ni daje na ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni maniinun yawma zu ithmin maniinun manuunun gayru di ujubin manuuni. Maniinun ku am kattan la, ku am doole la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow ma bis ba nga xam ni Maniinun aji doyadi la, aji néew doole la, zu ismin borom bakkaar. Bis bi nga xam ni ku daan def bakkaar da ngay doyadi ci kanamu Yàlla, néew doole. Bis boobu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek moo fay am kàttan, am fa doole, du ragal, du tiit, ñëpp jëm ci moom, mu naan ana laha, ana laha, ana laha. Ah, sama borom Yàlla ni ko sal tu'ta washfa tushaffa, laajal joxeef la tanga ramm ñu ramm la. Yàlla nañ Yàlla boole ci ñamuy ramm ak di leen laajal njéggal. Kon maniinun ku am kàttan la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku am doole la. Yow ma bis ba nga xam ni maniinun aji doyadi la, zu ismin borom bakkaar, ku daan def bakkaar. Manuunun ku bari yiw la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku bari ay xéewal la, ku mën a joxe xéewal la. Gayru di ujubin, déet ku muy aji gis boppam ci xéewal yam lay jox wala teraanga yam lay defal, mënuuni wala mu di ko damoo ci yow. Gayru di ujubin, déet kuy aawlu ci boppam, mënuuni ba noppi di damu, di ko damoo ci sa kaw. Dafa am ñoo xam ne buñ la defalee dañ la koy damoo, maa la defal nangam, maa la defal nangam. Moom nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul def loolu. Wa miftaaxun wa misbaaxun munirun jawaadun mustafan aynul uyuni. Wa miftaaxun, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy caabi ji, lépp lu tëju Yàlla nga koy ubbi ci barkeem. Waaw, moo tax muy miftaax. Wa misbaaxun, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy làmp bi. Waaw, wa misbaaxun mooy làmp bi. Ah waaw, ku bëgg làmp da ngay dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu niirun moom mooy aji leeral lépp lu lëndëm moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jawaadun, soo bëggee gis ku tabe da ngay dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu boobaa nga xam ni moom rek moo tabe. Mustafan, ku ñu tànn la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàllaa ko tànnal boppam. Waaw, aynul uyuni moom mooy sangu sang yi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, munaajan murtadan haadin bashirun wa laysa ala almugayyabi biddanini. Nee na munaajan mooy ku ñu deeyool ka, moom la Yàlla deeyool. Munaajan mooy ku ñu deeyool ka. Murtadan mooy ku ñu gërëm ka moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Haadin moom mooy aji gindee doomu aadama yi, jële leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Bashirun moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy aji bégele ji nga xam moom la Yàlla yónni bashiran wa nadhiran, pour muy bégal jaam ñi ci aljanna ak lu leen cay yóbbu, wa nadhiran mu di leen xuppi ci safara ak la leen cay yóbbu ba tax ñu moytu ko. Walaysa te déet moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bi dhaniini ci ku ñu tuumaal, alal mugayyabi ci li ñu fàddul ci xam-xam yi ko Yàlla yónni. Maam li ko Yàlla yónni yépp jotal na ko ba ni mu mate. Ma gaaba an al uyuni wal ulumi wal anzaar, li ko ci Yàlla yónni yépp matal na ko. Walaysa déet moom bi zanini ay bi muttahamin ci ku ñu tuumaal ci gàttañlu wala ñàkk a jotal, alal mugayyabi ci xam-xam yi nga xam ni Yàlla yónni na ko te suñu bët tegu ci, muy aalamul xayb. Boo demee Yàllaa ngi wax ci alquran wa ma huwa ala al xaybi bi danin, wa ma huwa déet moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi daninin ci di aji nay ci jotal, alal xaybi ci xam-xamu xaybi yi ma ko yónni. Aywa, wa aynul xalqi aynan qad nahaana yubahitu man ataahu min al uyuni. Nee na wa aynul xalqi ngën ji mbindéef, qad nahaana tere nañu aynan lekk riba. Bu la neexee tamit Nga ni waqad nahaana, te tere nañu, aynul xalqi, ngën ji mindéef, aynan, lekk riba. Bu la neexee nga ni wa aynul xalqi qad nahaana aynan, bu la neexee itam nga ni wa qad nahaana aynul xalqi aynan. Wa qad nahaana, tere nañu, aynul xalqi, ngën ji mindéef, aynan, lekk riba. Sallallahu alayhi wa sallam. Yu bahitu, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana gëlëmal man ataahu, képp koo xam ni dikke na ko, minal uyuni, ci ay alal. Maanaam boo ñëwee indil ko alal ak teraanga, booy dem dana la jox ci alal ak teraanga lu raw la nga ko jox ba nga jaaxle. Yu bahitu, dana gëlëmal, man ataahu, képp koo xam ni dikke na ko, minal uyuni, ci ay alal. Bihi aynan unil na laysa aynun yumathiluhu bihi naylul uyuni. Unil naa, amaleef nañ ñu, bihi aynan, ci barke moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nañu jàmm. Unil naa, amee nañu, bihi, ci barke moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aynan yaani aafiyatan. Foofu ayna aafiya la fi firi, muy jàmm. Laysa aynun, déet benn jëmm, déet benn jëmm, yumaathiluhu, di dend ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bihi, ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naylul uyuni, ci la amu xam-xam yépp. Tabaarakallah. Kon nga gis ni baatu ayni ñëw na fi ci ñaari bay di wa aynul xalqi aynan qad nahaana yubahitu man ataahu min al uyun ayn. Foofu jamcu uyun, jamcu ayn. Mu ni waat bihi aynan unil na, loolu baatu ayn la. Laysa aynun, loolu tamit di baatu ayn. Naylul uyun yi moom tamit di baatu ayn bu ñu jamcu. Ayn bu njëkk bi di aynul xalqi mooy ashraful xalqi, ngën ji mindeef. Ngeen jàpp ko bu baax. Aynan ju ñaareel ji mooy lekk riba, mooy riba. Al ayn fi naaka maanaa al riba. Aha, al uyun ci bayit bu njëkk bi mooy al amwaalu, mooy alal ya. Bihi aynan, aynu foofu mooy firi aafiya. Aha, laysa aynun, aynu foofu mooy firi lan? Ahad, laysa ahadun, am déet kenn, yumathiluhu bihi, di dend ak moom, naylul ulumi, ci amu xam-xam yi. Naylul uyuni, naylul uyuni mooy naylul ulumi. Al uyun foofu mooy al ulum. Kon gis nga baatu ayn ñëw na ay yooni yoon yoo xam ni lépp day wane suñu maam Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu taala anhu lañ leen waxoon ci bopp bi, ni leen téere la bopp bu bëri ay baati luga la, ci képp koo xam ni xam-xam ñor na la te yitteel la nga mokkal ko, incha allahu taala di nga gis ni am nga géej ku bari lool ay baat. Yàlla nañ Yàlla defal tawfiq ak dégg, ñu yemale ko foofu incha allahu balaa muy gën a gudd. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.